على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
Mbokki jullit yi, pas-pas bu wér bu raxul dara bokkaale mooy fondement wu diine, mooy cosaanul diine. Diine ju wér ci kaw pas-pas bu wér lay tegu. Jëf it lu mu baax baax bu teguwul ci kaw pas-pas, borom bi subhaanahu wa taala du ko nangu. Pas-pas bu wér mooy li tax a mucc àddina ak àllaaxira. Borom bi nee na ku yaakaar al dajeeg man ëllëg ma pay la pay gi nga bëgg, da ngay jëf-jëf jëf ju baax te fekk nag nga bañ maa bokkaale ak dara. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyacmal camalan saalixan wala yushrik bi ibadati rabbihi axada. Wax na it bu ñu bokkaalee rek seen jëf yépp yàqu na, ak jëf ja lum baax baax. Walaw ashraku la xabita anhum ma kaanu yacmaluun. Pas-pas bu wér mooy li cosaanu woote yonent yépp alayhim salaatu wassalaam. Borom bi nee na yónniwu ma wenn benn yonent ci aw xeet lu dul ne la mu leen di wax mooy jaamu leen Yàlla te moytu ko bokkaale ak dara. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu llaha wajtanibu taaxut. Pas-pas bu wér bu raxul daray bokkaale mooy liy tax sécurité mën a am ak njub it mën a am. Bokkaale gu bari gi, ñàkk gëm Yàlla gëm gu wér gi mooy tax nit ki sañ a def lu nekk digganteem ak boroomam ak digganteem ak moroomi jaamam. Moo tax rey gi bari, jëlante alal yi di bari. Ku gëm Yàlla dëgg-dëgg jamono yi muy def loolu, ku gëm Yàlla du ko def. Alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtaduun. Ngëm Yàlla mooy tax a am sécurité, mooy tax a tegu ci yoon. Pas-pas bu wér it mooy tax barke sunu borom yi, naataangeem yi ak xéewalam yi di sotti ko sunu kaw jamono ju nekk. Bokkaale bu baree rek bekkoor daal di bari. Walaw annahum amanu walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard. Bu ñu gëmee gëm Yàlla ngëm gu wér te bañ koo bokkaaleeg dara, asamaan si dina dotti, suuf si it dina nangu. Kon nañu wattandiku pas-pas bu wérut, nañu wattandiku bokkaale borom bi subhaanahu wa taala ak lenn. Yoonu réer la, yoonu sànkute la, yoonu xalkande la. Wax na ne wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan baida. Kuy bokkaale Yàlla réer nga réer gu sore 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 ak dëgg, lu mata moytu la. Bokk na ci nag liy sabab liy waral pas-pas bu baaxut, gëm-gëm yu baaxut, topp bànneex, topp sa bànneex. Am na ñoo xam ne seen bànneex rek la ñuy jaamu, lu leen neex rek loolu la ñuy jël teg ko ci kaw sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye nag Yàlla xam na lépp, ndax mooy ki leen nam ma sànq, ki leen nam ma réeral, ba tax mu kaske seeni xol, duñu nangoo dégg ak dëgg, duñ ko nangoo xool ndax seeni bët dafa gumba. Afa raayta man ittaxada ilaahahu hawaahu wa adallahu llahu ala ilm wa xatama ala samcihi wa qalbihi wa jacala ala basarihi gishawa fa man yahdihi min bacdi llahi afala tadakkarun. Ñooñu Yàlla rek leen mën a gindi, ndax moo leen nam ma sànq, moo leen nam ma réeral. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax it borom bi waxoon yonent bi ne ko bu ñu la nangulul rek ci lii nga leen di woo, li nga leen di laaj, muy nañu indi téere bu gën Tawraat wala alquran, bu ñu ko deful rek seen bànneex la ñu topp ci liñ lay wax. Te ku topp bànneexam kooka ab tooñkat la, ku bon a bon la. Yàlla rek it moo ko mën a gindi. Fa in lam yastajibu laka faalam annama yattabicuuna ahwaahum bi gayri ilm, annama yattabicuuna ahwaahum wa man adallu mimman ittabaca hawaahu bi gayri hudan min allah inna Allaha la yahdi alqawma alzalimin. Bokk na ci liy waral ñàkk pas-pas, topp ñi nga xam ne dañuy woote di réerale, ñi nga xam ne naam dañ leen tudd ay boroomi xam-xam wala ay sëriñ, waaye ci sànq nit ñi ak réeral leen képp ci lañu nekk. Ku leen di topp di nga soree lool ak pas-pas bu wér ak ngëm Yàlla gu wér, ci bokkaale sa borom subhaanahu wa taala ngay dëkk.
Xudayfatu bnul Yamaan nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa wax ne am na ay wootekat yoo xam ne ca buntu sawara la ñu toog, ku leen nangul, ku leen wuyu, ñu sànni la ca biir sawara, wéyal seenu woote. Ñoom ci sawara la ñuy woo nit ñi. Xudayfa nee na ma ne ko melal ñu ñooñu nuñ mel. Mu ne ko ci ñun lañ bokk, ñoo bokk couleur te ñoo bokk làmmiñ wu ñuy wax, ñoo bokk làng bu ñuy wax, ci ñun suñ biir lañ bokk. Waaye nag ca buntu sawara la ñu toog, ku leen wuyu ci sawara lañ la jëme, wala iyaadu billahi taala. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daana wax ne tiital naa lool sama xeet wi, ñi nga xam ne dañ leen tudde ay kilifa ci diine ñuy woote di réeralaate, loolu tiital naa ci sama xeet wi. Innama axaafu ala ummati al a'immata al mudillin. Bokk na ci liy sànq pas-pas toppandoo, comme ni gumba di toppee ki koy wommat, nga xam ne doo bàyyi dara, fu mu jaar rek nga jaar fa. Ak toppandoo lu baax rek lañ koy def, koy topp danga koy topp ci lu baax, ci lay ak tegtal yu leer, bu jàddee yow nga taxaw, waaye fu mu jaar nga jaar fa, loolu du diine, du lislaam, du dara. Ki ngay topp danga koy topp ci basiira, ci lu leer nañ, te bañ koo toppee ni gumba di toppee ko koy wommat. Mel ni ñi nga xam ne noonu la yéefar yi daan wax, te muy lay wu gàtt: inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtadun. Lii lañu fekkoon suñu bàyyee di ko def, ci la ñuy nekk, ak donte du dëgg waaye ci la ñuy nekk. Loolu nag lu mat a moytu la. Ëllëg yowmal qiyaama am na ñooñ ba ñuy wëlbati ko ca biir sawara, ña ngay wax naa ak a neexoon ñu topp Yàlla akub yonantam. Yowma tuqallabu wujuhuhum fi nnaari yaquluuna yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula. Lañ cay teg mooy inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Ñun dey dañoo toppoon, dañu jàppe woon ay kilifa, jàppe woo leen ay sëriñ, jàppe wuñ leen ay woroomi xam-xam, ñooñu sànq, ñooñu réeral. Waaye keroog rek ci wees na. Bokk na ci li koy waral ëppal ci sunu nit ñu baax ñi, ëppal ci ñoom wala boog teengal ci diine. Mbir naa baax lool boo ko toppee baax, waaye boo ci ëppalee mën ngaa dem ba toggoo ca loo xam ne day mujj jural la ak bokkaale, jural la nga teg ko ci kaw sunu borom subhanahu wa taala, te loolu baaxul. Borom bi daf doon wax ahlul kitaab ne leen: yaa ahlul kitaabi laa taxlu fi diinikum wala taqulu ala Allahi illa alxaq. Bu leen teengal ci diine ji, bu leen wax ci Yàlla lu dëgg. Comme ñoom nee nañu Yàlla ñaar la ñett jëm ñaar la ñett, loolu ak ëppal la ak teengal la. Yàlla mooy kenn ki ñuy jaamu te moo bind lépp. Abdullah Ibnu Abbas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na maa ngi leen di wattandikuloo ëppal ak teengal ci diine, ndax ñi leen jiitu woon, xeet yi leen jiitu woon, loolu moo leen alagoon. Ëppal lu mat a moytu la. Fan yi ku ne dégg na wax yu juunu, yu ñaaw, yu jéggi dayoo yi nga xam ne aw kuréel la ngay jug di ko wax te jàppe ko dëgg, di ko feddilee ko feddiliwaat ci jamono yu nekk. Bokk na ci wax ji ci gën a ñaaw ñu ñuy wax muy alquranul karim, di téere borom bi subhanahu wa taala, seen dàllu sëriñ moo ko gën. Loola wax ju ñaaw la yoo xam ne jaroon na takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxirru al jibaalu hadda. Ba ñu wutalee Yàlla ndend, loolu la Yàlla waxoon, tuuteeti asamaan si xar, montagne yi xar, ngir kàddu gu ñaaw googu. Loolu kàddu gënu koo ñaaw, gënu koo bon. Seen sëriñ boobu ñu wax ne moo gën alquran wala aw dàllam, xawma kan la, waaye ku mën a sëriñoo it ca Cheikhul Xadim radiallahu anhu la ñu daanu, fa la ñu yem. Te a Cheikhul Xadim radiallahu anhu kooka kiimtaan la ci wéetal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, kiimtaan la ci wattandiku la nit ji bokkaale borom bi subhanahu wa taala. Doy na sëkk misaal ci wéetal Yàlla ak bañ koo bokkaale, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, ba ci sax yëg ay yëg-yëgam, ba ci yëg-yëg. Ci loolu képp la daan woote, mësta nangu kenn di bokkaale, moo xam ci jéeri ji la wala ci géej gi. Daan na wax ne maqaama yi gën a kawe ci jamono ji mooy dëkkal tawxiid ci sab xol. Bokk na ci ay waxam: abuduhu jalla bila ishraaki wa axdimul maaxiya maaxiya bistimsaaki. Man sama borom dama koy jaamu te duma ko bokkaale dara, di liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci jàpp ci sunnaam si. Kon alquran ak sunna la woote. Bokk na ci ay waxam: uwaxidu llaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku. Ba ñëpp di bokkaale, booba lay wéetal Yàlla te duma ko bokkaale ak dara. Akramani almuminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani. Sama jamono day nee na xas ak bokkaale, ñëpp ngi bokkaale, waaye man Yàlla teral na ma ngëm Yàlla gu raxul daray bokkaale. Daan na wax ne kabura maqtan inda mu'til mulki an yuqbila al abdu An yuqbila al abdu lahu bi shirki. Doy na sëkk mere mu ñaaw fa sunu borom ci ab jaam mu koy jaamoo Yàlla ba noppi di ko bokkaale. Nga ne day Yàlla ngay wut di ko dëgmal, waaye ci wutal ko ay ndend, ci jël ay nit di ko teg ci kaw borom bi. Loolu dëgg-dëgg fa la ak njuunu yam, fa la ak ñaaw yam. Daan wax ne yow Yàlla, soril ma bokkaale ak képp kuy bokkaale, soril ma bokkaale ak képp kuy bokkaale. Moo tax ñooñu sori nañ ko lool. Baaxat ilaahi baynana wa bayna shay'in yajurru shirka wam xurrayna. Ba mu nekkee ci tumranke ba, ci tukki ba, ba gisatul kenn ku muy woo, dëkk ak ñoo xam ne ci bokkaale Yàlla la ñu dëkk, daf doon jàkkaarloo géej, naa ko yow géej gi, wéetalal Yàlla te bul ko bokkaaleeg dara. Yàlla sori na ñu koy wutal ndend. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an tashrik akrim bihi rabba. Kuy wax ak géej nag naa ko wéetalal Yàlla, waxuma laa nit. Kii kuy tuddoo askanoo ci moom waroo xam luy bokkaale. Ci wéetal Yàlla nga war a dëkk, ndax ba muy ne ci jéeri ji ci la nekkoon, ba muy nekk ci géej gi ci la nekkoon, ba muy gën a wéet. Yàlla na Yàlla musal ci pas-pas bu jàng, pas-pas bu baaxut, te xiir ñu ci pas-pas bu baax, ñu di ko wéetal te bañ koo bokkaale ak dara. Allahumma zidna wala tanqusna, wa akrimna wala tuhinna, wa aatina wala tahrimna, wa aathirna wala tu'thir ahadan alayna. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.